Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Bonsoir waa Diourbel, maa ngi leen di nuyu képp ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wax ni dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm sur votre chaîne YouTube préférée Baol Com. Yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, daw leen gaaw ñëw abonné wu, bu leen fàtte di bës cloche de notification pour plus de vidéos. Tey jii nag dañoo ñëwoon ci concert bu mag, concert lan, concert bu Vigy fii ci théâtre Verdure. Ñëw nag di doxal ambiance, xool xale yi jigéen li ñu sañse, xale yi góor yi li ñu paap, xool rappeur yi li ñuy rap, xool Vigy nag tey lan lay indil waa Diourbel. Dama ne ngeen daw gaaw ngeen topp ma, ma wan leen nag concert bi tey nan lay doxee. Aca daw leen gaaw, let's go. Te ndaanaan laa fi fekk, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si.
Tur bi nan la?
Lil Mo la from Ghetto Ball Empire.
Daa mel ni artiste bu mag laa fi gis de.
Artiste bu yamamaay rek, bu yamamaay.
Non, bii bu mag la de.
Non, maa ngi ci ginnaaw gars yi.
Non, lan moo fi newoon say tànk si concert bi?
Waaw, gars yi invité woon ñu, xam nga ñu ñëw pour def suñu participation ci kii bi. Pour Bawol ñun ñëpp ñoo yam quoi, xam nga ñun ñëpp benn la. En plus ku dëkk Bawol moo ko organisé, donc ñun c'est normal ñun ñu ñëw joxe suñu participation.
Nan nga gisee concert bi?
Waaw, mais naa sa gars yi génn nañ, ça veut dire que lii may wan ni ñëpp benn lañ quoi, fête la naka gars yi ñëpp ñëw ñu dundandoo ko ensemble après et puis voilà quoi, mu jeexee ci jàmm.
Ah, c'est bien. Lan mooy seen projet? Lan mooy seen projet?
Projet yi, xam nga am na benn mixtape bu ñu jot a génne bu tudd Bingo Binga, xam nga mi ngi ci internet bi, disponible na ci plateforme streaming yëpp. Di wax gars yi ñu dem, xam nga Ghetto Ball Empire nga gis sound yi après mooy loolu quoi. Am na yeneen ak yeneen yu war a ñëw incha allah.
E waa Diourbel, daw leen gaaw ngeen ñëw ci moom, ay artiste bu mag la. Salaamaaleykum, ndaanaan laa fi fekkaat de. Salaamaaleykum. Tur bi nan la?
Maaleykum salaam. Medzo la, Medzo DL.
E nee na Medzo lay wuyoo. Medzo, salaamaaleykum.
Waaye maaleykum salaam, maa lay fay.
Ñoo ngi lay nuyu.
Waaye maa lay fay bu baax a baax.
Da ngaa ñëwoon si concert bi.
Waa gisoo nooy def.
E Medzo, sañse nga de.
Waaye gisoo ah.
Waa jëlale ma kilif sañse.
Waaye gisoo xam nga rek.
Na nga gisee concert bi?
Non, concert bi nice avec Bathily Events tamit muy def lu nice, comprendre nga. Di taxawal ay lii yu nice Diourbel, ñun tamit ñu ñëw di ko jàppale, yaa ma gën a xam. Muy gën a cool, mooy loolu noonu.
Non, gis naa ne pëndal ngeen de parce que da ngaa sañse.
Waaye gisoo ah, dama ko oyofal sangooguma sax. Di bëgg waale tamit Kago, maa ngi koy bëggee borom Bawal kom, mi ngi def liggéey bu nice vraiment. Ñu xaar léegi yaa ma gën a xam yëngal fi wàccaat quoi.
Macha allah. Non, bëggoon naa xam say projet tuuti rek.
Yeah, maa ngi ay projet fan yi génn naa projet benn EP boo xam ne DL1 disponible na sax sur YouTube fépp, foo dem tapé Medzo DL da nga koy gis, ak yeneen projet yoo xam ne mi ngi ñëwaat quoi, mu gën a yéeg.
Macha allah, macha allah. E jeune Diourbel, daw leen gaaw ngeen seet ko, ñu ñëw seet si waat beneen ndaanaan. Gisaat naa fi beneen de. E kaagu jëlal ma ko, kii daa sañse de. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ça va.
Maa ngi lay nuyu.
Maa lay delloo ziar.
Tur bi nan la?
Lamzas Expert.
Ah, tur bi moom garaaw na de.
Non, pas du tout.
Inspiration bi nag. Macha allah. Te da ngaa ñëwoon si concert bi.
Waaw, si dama ñëwoon pour presser.
Noo gisee concert bi?
Waaw, cool ah, gars yi génn nañ, ñëw nañ, xam nga. Voilà, lii c'est le minimum quoi, vraiment, parce que ci décembre la nekk, c'est normal gars yi, xam nga, génn bëgg seen xol, na bu dul dara quoi.
Maa def ngeen la maximum ah.
Waaw, def nañ le maximum, ñëw war a jouer, yaa ma gën a xam, war a yëngal.
Macha allah. Lan moo nekkoon say projet?
Waa, récemment génn nañ benn projet bu tudd Binga Bingo de mixtape, benn mixtape bu ñu génnee mi ngi ci plateforme yëpp. Voilà, donc bon, li ci des mooy waaw poursuivre communication bi. Waaw, ñu ngi waajal ay vidéo, ñu ngi waajal ay concert aussi, voilà.
E jeunes yi, daw leen gaaw nga ñëw ko, ndaanaan bu mag la, macha allah. Ndaanaan bi, salaamaaleykum, ziar naa la.
Maaleykum salaam, delloo ziar.
Tur bi nan la?
Abdallah.
Abdallah, tur bi neex na de.
Merci beaucoup.
Yaayam jàmm baax.
Waaw, naa sant alhamdu.
Da ngaa ñëwoon tey si concert bi.
Waaw, dañ ma invité woon tey pour ma ñëw participer ci événement bi quoi.
Nan nga gisee concert bi?
Waaw, nice ah, nice ah, parce que je pense que ne lii moo lii la quoi, parce que genre événement yi day manqué ci dëkk bi tout le temps, tout le temps, tout le temps. Kon que gars yi andil nañ ñu ko, voilà quoi. Nice quoi, nice.
Macha allah. Lan moo nekkoon say projet, Abdallah?
Waaw, le 30 décembre ah, stade Omnisport bu Bambey, ñu defaat Thiaby Show Thiès 2 bi incha allah.
Macha allah.
Invité naa leen yéen ñëpp.
Dinañ ñëw incha allah. Bonne continuation frère.
Incha allah, ok, merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd?
Général Kamal la.
E général Kamal, man ay ndaanaan rek laa fi gis.
Waaw, parce que ndaanaan moo xewle.
Waaw.
Waaw.
Na nga gisee concert bi?
Waaw, concert bi nice na, neex na, xam nga waa Diourbel ñëpp mobilisé wu nañ, franchement génn nañ quoi, jàpp nañ ci bés bi moom. Nice na trop, waaw.
Gis nga ci sa bopp bu baax a baax a baax.
Waaw, gis nañ suñu bopp.
Franchement Diourbel moom lu ñu xewle rek dañ ciy yaatal, artiste yëpp ciy bokk quoi.
Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Lan moo nekkoon say projet?
Waaw, Général Kamal mu ngi ñëw ak ay bagages yu bees, mixtape baa ngi waaye ñëw yàggatul, léegi léegi rek nga jot ci.
Waaw, baax na, incha Allah. Et bonne continuation frère. Sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm. Tur bi nan la?
Abdou Karim Niang la.
Abdou Karim Niang. Abdou Karim Niang, damaa bëgg nga wax waa Diourbel ban Abdou Karim Niang la exactement.
Waaw, Abdou Karim Niang la, dëkk au niveau de Médinatoul, di liggéeyal ki nga xam ne mooy le directeur Moustapha Gueye.
Gars, ñu demaat wala?
Di ko jàppale ci
Ñu demaat, ñu demaat.
Dangaa ñëwoon fii si concert Vigy bi de.
Waaw, Bathily Events day suñu nit koo xam te ne dañoo am kóllëre ñun ak moom, mu xalaat ñu ci, sepp ñu ci ndaw ñëpp, daan nañuy def parrain. Loolu moo waral tey ñu ñëw fi teew fi ànd ak suñu délégation bi nga xam ne ànd nañu ak moom.
Te aw ma sax album.
Kon pare nga ah?
Parrain laa ci.
Non, sañse nga, jëlal ma ko, parrain bi dafa sañse.
Ndax journée de la jeunesse la, ñun ñu nekk la coordonnateur jeunesse Médinatoul, mu def ñu parrain, kon bis bi nii rek la war a mën a demee. Ñu ànd ak nag benn délégation boo xamante ne délégation bu am solo la. Le coordonnateur communal jiite ko, Macoumba Sow, il est là. Le chef de protocole du Baol, il est là. Le président section féminine Awa Diakhoumpa, le président section féminine au niveau Médinatoul ak yeneen quatre coordonnateurs grand quartier yëpp ñu ngi fi teew, ak toute la jeunesse boo xamante ni yaa ngi ci ginnaaw le directeur Moustapha Gueye.
Yéen a ngi sant seen bopp à l'aise si concert bi.
Waaw, ñu ngi ciy sant suñu bopp bu baax a baax. Vraiment jeunesse Diourbel bi yëpp ñëw nañ. Vraiment it gis nañ nit ñu accueillir, gis nañ nit ñu dalalee. Lii day dalal suñu xel, ñu xam ne maam li ci ëpp ci ndaw ñi ñu ngi ànd ak son excellence président Macky Sall, ñu ngi ànd ak ki nga xam ne mooy le directeur Moustapha Gueye, ñu ngi ànd ak ki nga xam ne mooy le président Amadou Ba pour élection 2024 yi ñu jox ko ndam lu sedd guy.
Macha Allah, kon yéen a ngi waaj loolu.
Ñu ngi koy waaj bu baax.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla Yàlla dolli.
Di nuyu sama waay, sama copain, moom sama xarit la. Télé bi maam site bi du ma ci gan, maam sama site la, ndax ñoom ma ak man dañuy liggéey ci yu bari, ñu nekk ay ñoo xam ne ay jàmbaar lañ.
Waaw.
Vraiment chaque jour fu ndaw Diourbel nekk ñu ngi koy promouvoir, di ko génne, di wane liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy liggéey. Bépp événement boo xamante ni am nañ ko jëmale ko ci population bu moom mooy ñëw couvrir ko. Kon tamit tey bu ñëwaatee fii def lii, dañ naan maanaam chaque jour ko jëfee rek li mu war a def lay def. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, dooleel ko ba sitam bi dem ba raw si di nekk ci Diourbel yëpp. Jërëjëf.
Naka mu yaa ngi ci jàmm?
Oui, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Eh, di jël toj nga ci kaw, est-ce que xam nga loolu?
Mais c'est normal ah, tey Bathily Events ñoom ñoo woote, on nous a donné la confiance, voilà, ñu ñëw tey bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy présenté ci événement bi nga xamante ne bon, c'est un événement grandiose.
Maa xeeboo li nga sañse.
Non, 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 c'est toujours comme ça ah. Dama naan da nga naan ma sañse ti nga.
Sañse ti nga, eh kaaku jëlal ma li sañse.
Waaw, lii moom man la moom.
Di jël tey noo gisee concert bi?
Waaw, mais lii moom c'est une bonne initiative quoi, parce que décembre, bon, pour que ñuy bañ a bàyyi ni ñuy dem feneen, c'est très normal ñuy def fii nii ay événements, c'est important. Loolu la Bathily Events def na ko daaw, defar ko ren, donc lii lu rafet la quoi.
Macha Allah, nice na de. Et concert bi concert bu mag la, nga nekk DJ bu mag, tey ñu jël la si concert bi nga ñëw fi di présenter, ban sensation nga si am?
Waaw, mais on a fini de s'améliorer ah, ñun dañuy nekk di jàng, di jàng, di jàng. Donc mën naa ne lii bokk na suñu ay expérience yi nga xamante ne ñu ngi koy def, nit ñaa ngi am ci ñun confiance, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax et je pense bien que noonu la ñu ko fas yéenee amal, di ko amal ci yeneen ay événement quoi. Donc sant nañ Yàlla quoi, parce que gis nañ ne daal suñu liggéey mi ngi amélioré wu, alhamdulilah.
Mbaa di nga décembre yaa ngi waaj yeneen concert?
Waaw, ñu ngi waaj ay événement, y a Omar Design, y a Bawal Challenge Zo, y a demain rek am nañ événement ak Netzo le 29 décembre aussi, ay événement yi daal ñu ngi fi daal moom.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Est-ce que xam nga ne sañse nga? Eh, jëlal ma ko tuuti ci suuf. Moo sañse nag, moo sañse. Et noo gisee événement bi tey?
Dégg jàmm, dégg jàmm avant tout, dégg jàmm moom sob Xaadim Sarr moo ma solal.
Macha Allah.
Waaw, kontaan kontaan. On gère avec l'événement. Ñu xaar Wizi mu ñëw pour ñu def suñu show.
Macha Allah.
Ñu ngi woon nit ñi. Vraiment kontaan nañ ci waa Diourbel daal vraiment.
Mais sañse nga de.
Merci. Yow laa jàpp.
Yaa ngi gis sa bopp bu baax ci événement bi.
Waaw, maa ngi gis sama bopp bu baax, macha Allah.
Yaa ngi xaar artiste bi.
Waaw, maa ngi xaar artiste bi avec impatience.
Xam nga ne dina fi toj.
Waaw.
Gëm nga loolu.
Waaw.
Et macha Allah. Tur bi nan la?
Louis Dare.
Ah, ndaanaan nga de.
Louis Dare artiste chanteur, waaw, dañuy jéngu rek.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Da ngaa ñëwoon tey si concert
Waaw, dañuy invité si concert bi, ñu ñëw pour presse, xam nga.
bi. Yéeg nga wala yéegagoo?
Waaw, yëg naa ba pare. Waaw, yëg naa ba pare.
Pëndal nga.
Ah, Def nañ liñ mën de, affaire yi tamit nice, gars yi yëngu nañ, xam nga. Affaire yi moom noonu kese la, parce que da ngay ñëw joxe li nga am, xam nga, xool public bi nan lañ koy accueillir. Mais gis naa ni nice quoi.
Sentir nga sa bopp ci concert bi?
Waaw, lii dafa neex, dafa neex trop.
Nekk nga ci à l'aise?
Waaw, à l'aise non, ñun chaque jour dañuy nekk à l'aise, ñun ay doomu Bawol lañ.
Macha Allah, lan bëggoon naa xam tuuti say projet.
Waaw, ñu ngi si ay projet nag, ñu ngi si ay affaire. Maa ngi Espérance Musique, xam nga, si xaalisu ba ni Bass Pro mooy sama manager. Ñu ngi si ay projet, ñu ngi waaj affaire yu doy waar. Waaw, ñu ngi waaj affaire yu doy waar. Baabu gàtt bi xam na ma.
Macha Allah, yàlla yàlla moo tari e daara. Merci. Authentique doomu Kiné, ziar naa la.
Waa, bëggee saa lépp jaam.
Maa lay nuyu de.
Maa lay fay bu baax a baax.
Authentique, pëndal nga fii de.
Waaw, noonu laa mel, sama jikko la.
Toj nga fi de.
Noonu laa mel, maa moom loolu.
Dégg naa nga yéeg nga saaga, daa mel daam ñooy tontu de.
Non, du tontu saa de.
Daam ñooy sànni xeer.
Waaw, loolu am na ci.
Daam ñooy teg seen ànd.
Lu leer.
Noo yow ndaanaan nga, loolu ñëpp a ko xam.
Loolu dëgg la, maa mel noonu, doomu Kiné bi la.
Waaw, doomu Kiné la, doomu Kiné, ndaanaan nga, waaye gis naa ne tontu nga leen bu baax a baax a baax. Yow mii say say nga de.
Waaw, noonu laa mel.
Mais loo jublu nag si son bi?
Non, son la rek, comme son yëpp, ah, comme son yi fi jaar yëpp. Waaw, ma rek ego trip la, classe la. Waaw, ku nekk noo ko analyser rek, ku nekk noo ko gisee rek, waaw.
Bëggoon naa xam lu nekk say projet.
Waaw, ñu ngi ci job bi de, ñu ngi ci projet, ñu ngi waajal compétition yi, ñu ngi waajal projet tamit ak concert bi tamit ñu ngi koy waajalaat comme ni ñu ko defee woon. Bëgg nañ ko defewaat lu ko raw, te bii pas sax day ëpp loolu, day doy waar, surprise lay doon ci ñëpp, parce que am nañ ay affaires yu ñuy waaj yoo xamante ni bi buñ ko waxee rek mooy loolu quoi, surprise lay doon.
Kon yaa ngi koy waaj bu baax concert bi.
Waaw, ñu ngi waaj lépp, incha Allah.
Non, ndaanaan nga, ndaanaan nga. E jaajëf, e jërëm Authentique dafa sañ sa nag.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.